Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangalaya.
Jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, rawatina yéen ñiy suivre seen site bi di Lutte Sénégal TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di am mbégte, kontaante comme ni ñu koy defee chaque jour rek, di leen toppal làmb ak li ci biir. Nee naa la avant, pendant et après, lépp dañ koy topp jox ko ñu ñuy bàyyi xel ci Lutte Sénégal TV. Ku ne xam na ni dimanche passé, muy le 19 juin, foofee ci arène nationale, Jàmbaar Production moo ñu fa woon, nekkoon tàkkusaan bu am solo ci biir làmb, doxoon ci diggante Franc ak ki nga xamante ni mooy Sokh. Ñu gis combat bi, mbooloo bi macha Allah ni ñu wisee ak ñaari mbëri tamit ni ñu remplir seen contrat ci journée bi. Ñu gis nag ni làmb ji jeexee, kii di Franc am ndam ci kaw ki nga xam ne mooy Sokh. Tey nag ñi ngi jàkkaar ak Sokh, fas yéene waxtaan ak moom du début à la fin ci combat bi. Dañ koy bàyyi mu nuyu ñuy suivre, su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Mbër, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Yaram waaw, ñu ngi lay fay di la delloo ziar bu baax, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Waaw, di ñaanal ñëpp tawféex ci bari Sëriñ Tuubaa, di ñaanal suma yaay yàlla guddal fanam, di ñaanal képp ku dëdd suñu borom yërëm la te xaare la aljana ci barki yonent bi. Waaw, di leen wax xam nga ñu ngi leen di jaajëfal yéen tamit bu baax. Waaw.
Dañuy ñëw rek directement ci combat bi, muy sa diggante ak Franc. La moo la dugal ci Franc?
Luy loolu lu la dugal ci Franc?
Waaw, la moo la ko jëloo?
Non, Franc luy lu loo ko jëloo? Franc di xale may xale. Làmb amateur yi ñu boole woon, amateur yi bëggoon combat Sokh ak Franc. Yàlla boole ñu man ak moom, mu nekk champion. Xam nga mu def ci bis bi li mu war a def lépp, ma def li ma war a def lépp. Yàlla séddee ko ndam li, maa ngi ko koy ñaanal mu jikko. Waaw, mais Franc moom bu bërewaat ak moom jotoon suba damay bërewaat ak moom. Ndax làmb moom boo fi nekkee di moytu ñii fi nekk, da nga war a bàyyi dem xooli leneen. Te wax dëgg fa yàlla ñun bëgg nañoo nekk jàmbaar. Te boo bëggee nekk jàmbaar da ngay nangoo jëflante ak jàmbaar yi. Waaw, loolu rek la.
Dañuy gis combat yi avant muy taxaw coow li bari woon na. Dina ko jël ak du ko jël ak day mooy toog day daw. Ñu dem ba ci biir nga jékki-jékki jël combat bi.
Non, combat bi ba tey coow lee ngi daw. Xam nga maag Franc bëri nañ ba pare.
Waaw.
Mais ba tey nit ñi coowu Sokh ak Franc moo fi Kon combat la woon boo xam ne combat coow la.
mu ngi daw ba léegi, waaw.
Pendant et après.
Avant, pendant et après.
Waaw, xam nga. Yooyu noonu yëpp maanaam combat bi moo tolloon foofu.
Moo tolloon
te ñaari mbër yi biñ ñëwee li ñu leen doon xaaree def nañ ko. Ambiance nañ stade bi yëg ni ñu ngi dund làmb. Bàkku nañ mu neex, dugg si nañ dugg si bu neex, ñëpp bég. Bëri nañ bëre bu neex, ñëpp bég. Suñu borom dogal Franc am ndam. Dañ ko koy ñaanal mu jikko. Barke alxuraan amuñu lenn lu ñuy regretter ci bis bi.
Ci bis bi.
Waaw, parce que ki ma bëreel nekkul ku kenn amul ci moom yaakaar.
Du cuune.
Waaw, mbër la moo xam ni gox ba mu dëkk dañoo am ci moom yaakaar comme ni waa Pikine amee ci Sokh yaakaar. Ki ma daan war na ma mën a daan, champion la. Dama koy féliciter di ko gën a ñaaxaat mu gën a dolli ndax des na yeneen ci kanamam. Waaw, te yàlla na ko yàlla def champion bu mag. Loolu laa koy ñaanal.
Bi nga ko jëlee, wàccaay bi naka la demee woon ci yow?
Non, waaj nañ bu baax nag. Waaj nañ bu baax ndax ñi xam Sokh dëgg xam nañ ni Sokh bëggoon na combat bi. Ñi doon nekk ak moom guddeeg bëccëg xam nañ ni Sokh bëggoon na combat bi. Suma adversaire sax bi mu ma xoolee xam na ni kii may bëreel bëgg na combat bi. Mais nag nit ki mun nga bëgg dara di ci dem ak fulla ak fayda ak jom comme ni doomu aadama war a demee ci dara ci ngor ak jom rek. Noonu lañ ci demee ba niñ ko ñàkkee, dañuy sant rek.
Dañuy gis bi nga jëlee combat, su ma juumalee mooy c'est la première fois nga génn Sénégal dem préparer ji à part Gambie. Ñu gis nga dem Gambie pare nga dem fi nga xam ne mooy Maroc préparer combat bi. Dayoo combat bi moo fa toll woon wala adversaire bi la?
Non, Gambie du Sénégal di. Man combat yi ma mës a am yëpp Gambie laa ko préparé. Yaakaar naa su ma juumul yi ma préparé wul Gambie bariwul. Profité di gërëm waa Gambie bu baax. Ndax combat bi gis naa niñ ma ci taxawoo, gis naa ñaan yiñ ma ci ñaanal, gis naa liñ ma ci defal lépp, barke Sëriñ Tuubaa. Di profité di bégeewaat waa Maroc tamit fi ma nekkoon. Jàppale nañ ma bu baax, taxawu nañ ma bu baax, barke alxuraani karim. Combat bi moo tolloon foofu.
La moo la yóbbu Maroc?
Non, li ma yóbbu Maroc suma grand frère Gawsu. Xam nga ak suma grand Modou Sey. Xam nga ñoo toog xam ne tey Sokh war naa mën a ñëw Maroc préparé wu parce que gis nañ fa salle yu baax. Gis nañ fa diin yu baax, ñu xam ne war naa fa mën a ñëw laaxatu. Ñu jël ma yóbbu ma. Grand Modou Sey di nit ku baax, di gërëm soxnaam Ndiaye. Ay ñoom seex ñëpp maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax ak waa marché Médina bi yëpp. Billaay gars yi sonn ci man, ma ñëw fa ñu taxawu ma, jàppale ma bu baax a baax a baax a baax. Lépp lu war ci man ñu def ko, te bi ma ñibbisee ku ma xool xam na ni Sokh mii fi mu nekkoon. Nekkoon na ci ay loxo te préparé wu na bu baax. Maa leen di bëggee bu baax, di leen siyaar bu baax, rëccu ma nag li ma fa demee.
Mais Sokh, day combat bi ndax demul woon ba xaw koo ëpp doole tuuti?
Non, man loolu
bi nga jëlee combat.
Maanaam mobilisation bu mel ni wala booloo bu mel ni mi ngi soog a am sa carrière ba léegi.
Non, loolu man maa ngi koy dégg. Nit ñi di ko wax ay Sokh, est-ce que bis bi ëpp ko doole? Man lu tax bis bi war maa ëpp doole? Man bis bi jomb ma.
Sas bi daa bari nag, dafa diis.
Non, garaawul. Mais sas lu mu bari bari, nit a koy dékku. Tey ñi bëri bis yu mag yooyu, événement yu mag yooyu, dékku ko, ay doomu aadama lañ yor nopp ki bët comme ni ma ko yore. Pour lan man bis boobu war maa dépassé? Man bis boobu jomb ma, taalibi Sëñ Tuubaa la. Te jox naa ñëpp cër, sekk naa ak ñëpp jàmm. Man jaadu na may bëri arène nationale tëju. Te su ma fa bëree waatoon suba day tëju.
Day tëju.
Du daan ak daanu moo may xañ loolu. Nit ñi dafa am luñ moom ma jox leen ko. Loolu dong moo ma ko may. Mais du ay ndam yu bari. Du daan fi roi des arènes moo ma may loolu noonu, ndax nit daan na fi roi des arènes di bëre te stade melul noonu. Nit jël na fi titre roi des arènes di bëre te ñaari super topp ñu ko. Comprendre nga? Kon loolu du daan ak daanu. Lu ma dund ak doomu aadama yi la, ku nekk lim moom ma jox ko ko. Man defuma dara muy dara. Man nit daf may tooñ sax, ma xam ne nit kii tooñ na ma, ba ma xam ni kii tooñ na ma, ma dëgg ci sama tànk. Parce que loolu laa gëm. Dama jàpp ni nit yorul sama wërsëg, Yàlla moo ko yor. Képp koo xam ne tey yaa ngi toog sax di fexeel Sokh, ay ree nga may def. Parce que li ngay def noonu du ma ko sax gis.
Doo ko gis.
Mën naa lay xool nii te du ma ko gis parce que ñoruma. Man taalibe Sëñ Tuubaa laa, li ma jaaxal ci life bariwul. Jàmm ak salaam moo ma ñor, bu ma ko mënee am, su ma ko soo ma ko mënul may ma bala. Ak koo mën a doon.
Ñu gis Sokh naam bëgg na combat, mais dafa mel waa Pikine dañ ko gën a bëgg, dem ba créer lu musul am muy 200%. Ñu gis ténor Pikine yëpp génn ànd ak yow jàppale la, ndax combat bi combat la boo xam ne da nga ko waroon perte.
Waaw, 200% bi moom xëy na daa tombé ci combat Sokh rek. Mais magu Pikine yi yàggoon nañ ci waxtaan. Waxtaanee ko ba tënk far mu tombé combat Sokh, moo tax nga gis Pikine yëpp génn. Ku ci mel ni Ama Baldé, kooku mënuma sax wax ci moom. Ku ci mel ni Boy Niang, combat bi liñ ci daj mënuma si wax. Ay Eumeu Sène, combat bi boo bëggee dégg dëgg, ñàkkuma ci jàppale, ñàkkuma ci dara. Du mystique, du xaalis, du comportement, du dara lu ma manqué ci bis bi. Lenn dong moo ma manqué ci bis bi mooy Yàlla ñàkk ànd ak man.
Ñàkk ànd ak yow.
Dong moo ma manqué ci bis bi, mais combat manqué wu ma si dara. Wax dëgg fa neex Yàlla, ñëpp taxaw nañ ma. Pikine ñëpp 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 a ma taxaw, ñëpp. Am na ñoo xam ne mosuma leen gis ñuy yëngu ci làmb, keroog dañoo génn takk seen digg ngir Sokh, parce que bis bi moo leen tolloon foofu.
Mais kon tamit est-ce que bis boobu Sokh war woon tay la bakkanam ci biir stade bi, ndam ba bakkan bi des fa?
Mais tay la sa bakkan weesuwul nga ñëw def jom, def fulla, def fayda. Nit mun nay tay la bakkanam te du dee di.
Waaw, loolu dëgg la.
Bëgg a xaru taxulaa dee de.
Déedéet.
Déedéet.
Dégg naa dëgg.
Ndax bi ma ñëwee ci bis bi, wanewu ma ñàkk fayda. Wanewu ma ñàkk jom. Defuma yëfu tàppet, kenn dàq jiw ma may daw, kenn gëdduma may arrière. Maa doon gëdd di déclencher di xeex. Bañ jàppante bëre, ñu daan ma ci bëre. Kon tey lépp lu ma war ci bis bi def naa ko, te ku ma xam-xam ni Sokh bëggoon na bis bi, ñàkk na bis bu mu bëgg. Mais nit ki li nga bëgg tamit ñàkk ko te moomoo liñ lay jox noonu moomoo ko, da nga koy ñaan.
Da nga koy ñàkk.
Li ngay ñaan kay buñ la ko joxul da ngay jël liñ la may rek.
Sokh ndax xam na combat bi lan moo ko perte loo, ban erreur dafa perte combat bi?
Non, gisuma dara lu ma ko perte loo, ndax manqué wu ma dara. Erreur bi ma def mooy dama bëreeg Franc ci biir bëre, mu yegg ma foo xam ne fooram la. Mu daan ma ci.
Mais tamit bu ñu defee benn jàngat, Sokh am na fu mu egg Franc, mais dafa mel ni da ko gëmul wala da cee bàyyiwul xel seen premier affronté yi ñaar.
Non, nit ki lu mu gëmul du ko def.
Waaw.
Ndax ñàkk gëm ni mun naa ko daan moo tax mu déclenché ma juwaat loog moom jàpp ko, mais dama ko jàpp samay loxo di tax.
Li tax.
Boo xoolee action bi, bi ma dawee takk ko, samay loxo dafa daw di tax génn.
Dafa génn.
Tombeek moom mu remplacé waat ma. Ndax moom itamit taxawul, man bi ma dawee remplacé ko moom, bi mu fuddoo, samay loxo dafa deñ.
Dafa deñ.
Parce que dafa fudd, sama loxo yi daw génn.
Micro bi.
Waaw, mu fàqat ma, bi ma fàqatee ma naroon rëpp kat apit, samp sama benn loxo, mu daw def latéral. Ma gàttandu ko sama beneen loxo, dugal ko naax. Bi ma ko dugalee naax, mu jàpp sama ngemb. Ba pare daw taf sama benn tànk. Foofu bu ma bi mu tafee sama benn tànk, man bu ma deful woon recul, moom bu yegsee sama kaw foofu damay daanu. Ma def recul, mu bootu sama wet. Ma xàcc mel ni ku koy mbot di génnaat demi cercle. Bi may génnaat demi cercle, fekk moom lim ngoobu ci sama ngemb bari na.
Bari na, waaw.
Waaw, mu sëf ma.
Tegal la siège.
Tegal ma siège, ma daanu.
Ñeneen ñi ñu doon xaar ki nga xam ne mooy Sokh ci wàllum xeex, ndax ñu bëri dañu ne Franc bu jàppee rek, comme fort mooy jàppam, bu jàppee lam ji day jeex. Dafa mel ni gars yi doon wax dëgg la de.
Gis nga, bu arbitre sifflé woon, ma daw yooru ji, Franc daan ma. Dañ naan daa daw xeex bi.
Waaw, da koo daw.
Bu arbitre bi sifflé woon, ma samp xeex ba Franc dóor ma ma daanu, wala Franc daan ma ci xeex bi. Dañ naan xeex bi la topp daanu. Maanaam làmb moo baaxoo noonu.
Am moo baaxoon.
Saa boo daanoo rek am na erreur boo def bu tax nga daanu. Ndax man mi daanu gis naa ci biir bëre bi loo xam ne bu ma ko defoon du ma daanu.
Doo daanu.
Mais boo daanoo ba pare ngay gis loolu. Ndax Franc bi mu may tegal siège, man maa doon tenter action. Mais su ma tegoon sama tànk arrière pour recul, moom bu ma poussé moom day yegsi.
Day egsi.
Su ma puusoon rek arrière sama tànk bi reculer ko. Puus ko moom mooy surux. Mais man it dama doon tenter action daanu, moom mooy li ñuy wax man def naa erreur ci biir bëre bi daanu. Mais bu Franc deful woon action man du ma ko du waaw.
Gars yi sax maa ngi dégg ñenn ñu ne est-ce que Sokh tarxiisul ci biir.
Non, waa sama tànk bi mu tegoo ci saako bi, sama tànk dafa glissé.
Dafa glissé.
Mais dañoo bëre ba yegg ci saako bi. Maanaam buñ bëriwul woon ba yegg ci saako bi du ma glissé daanu.
Doo glissé daanu.
Comprendre nga? Même bu fekkonte ni glissé wu ma daanu, Franc yegg na ma foo xam ne tey. Même bu dul woon saako boobu noonu ma glissé daanu, mun na ma daan foofu.
Mun na laa daan.
Parce que fi mu ma yegg dafa baax te poids lourd la, am na kàttan, fi mu jàpp baax na. Te déclenché na action bu normal. Dama ci daanu, sante naa ko suñu borom, mais nekkul dama cee daanu daanu cuune wala dara. Bëre bi moo yegg foofu, moom fi ma yegg man bu ma ko fi yeggoon day daanu.
Day daanu.
Mais moom la Yàlla àndal ci bis bi, moo tax mu yegg ma foofu, daan na ma, sant naa Yàlla bu baax.
Noo gisee Franc?
Champion la. Champion dëgg la sax.
Am na doole.
Doole ju wér.
Am na ginnaaw.
Ginnaaw gu wér. Manqué wul dara, wax dëgg fa neex Yàlla.
Mais nee na pareegul Pikine de.
Waaw, mais c'est normal. Loolu du ma ko bañal de.
Doo ko bañal.
Ndax boo duggee ci gox, fekk fa Sokh, ñu ne mooy barrage Ama Baldé, Boy Niang ak ay affaire. Nga bëre kooku daan ko. Tey bu la làmb waree booleeg ñooñu, da lay booleeg ñoom rek. Man loolu bañalu ma ko. Parce que yooyu gis nga gars yi bu ñu jël ay waxu làmb, man tey li nekk sama biir xol bi, daanoon Franc dem bëreeg champion yi nekk ci kaw.
Dëgg la.
Parcelle am na fa ñeneen ñu supérieur Franc. Ñoo xam ne tey bu ma Yàlla mayoon ndam ci kaw Franc, làmb mun na ma booleeg ñooñu. Comme ni ko làmb mayee ndam ci kaw Sokh. Làmb mun na ko booleeg ténor yi nga xam ne ñoo nekk Pikine. Loolu du dara, dañ koy may chance rek mu bëreeg ñoom. Ak keneen ku mu mën a doon. Tekkiwul tamit bu bëreeg ñooñu daf leen di daan.
Da leen daan.
Yàlla dogal na li muy dogal, daan na ma. Boy Niang bi mu duggee Géejawaay ñëpp la daan.
Waaw, jeexal na.
Bañ ba mu bëreeg Lac de Guiers 2. Yàlla da ko faa xañ ndam. Comprendre nga?
Waaw.
Mooy que ni foofu la waroon ñàkkee ndam ci Lac de Guiers. Nekku tekkiwul ni Lac de Guiers moo ko mën, tekkiwul ni tey warta ba mu jugee ci Lac de Guiers kan la war a bëreel, du Balla Gaye. Kon tey ana problème bi? Man tey Franc daan na ma, mun naa fa jugee bëreeg Papa Sow. Mun naa fa jugee làmb boole ma ak Modou Lo mi. Parce que du Franc moo may teree bëreeg ñooñu. Franc daan na ma, yàqul sama parcours dara. Damay dem jëlaat beneen champion bëreeg moom daan ko. Jëlaat keneen bëreeg moom daan ko, yegg foofu moo ñu dese ñu bëreeg gaay yi.
Ngeen bëre gaay ci kaw.
Waaw, loolu nag mu ngi ci kaw gëm-gëm.
Sa diggante ak tamit 100% Pikine, 200% Pikine bi, Eumeu Sène, Boy Niang, Ama Baldé, ñu def ci ay coono. Nga perte combat bi, après diggante nga ak ñoom.
Non, bañaa déggante. Ñooñu làmb boolewuñu te topp ñu moo woon pour ma daan Franc par force. Ndax par force amul fenn. Yàlla suñu borom moo yor ndam. Ñoom ñoo ma gën a gëm ni sax Yàlla ma xañ bis bi. Ñoom ñoo la gën a gëm ni Sokh mii nii tey Yàlla rek a mën a ñàkk ak moom. Ñàkk a ànd ak moom mu ñàkk ndam li. Mais lépp lu ñuy préparé mbër, ñooñu ànd naa seeg ñoom. Ci contact, ci physique, ci mystique, ci tëddandoo, ci conscience tranquille, ci ñaax bu ñuy ñaax mbër rek ñaax nañ ma ko.
Ànd nga ak moom.
Topp bu ñu topp mbër rek topp nañ ma ko. Lépp lu ñu mën def, ndax dañ doon tëddandoog man nii, billaay dañ doon ànd ba 4 heures du matin duñ nelaw ma ak ñoom. Kon ñooñu tey lépp lu leen war ci bis bi def nañ ko, mais xam nañ ni tamit Yàlla moo fi nekk.
Yàlla moo fi nekk.
Waaw.
Ginnaaw jógee nga ci defet, waaw.
Am na ci droit.
Bi nga daanoo. Ndax promoteur ñu ngi lay woo wala woowuñu la?
Non, man moom boo bëggee dégg-dëgg, sama nijaay ngi di ma dégg. Balaa may bëreeg Franc, lu mat quatre promoteur woo nañ ko moom. Balaa maag Franc ñuy sëgg di bëre. Man même bu dul woon loolu sax, nekkuma mbër mu benn promoteur bëggul.
Bëggul.
Ndax musuma bëri làmb bu yaraax. Musuma bëri làmb bu géey. Musuma bëri làmb bu amateur yi yëgul ni làmb tey am na. Làmb bu mu mus a bëre ci sama carrière, amateur yi dañuy midi dañuy fees ci stade bi. Parce que xam nañ ni li amateur bëgg yëpp da Sokh da koy def. Su ma dugg see da ngay xam ni Sokh dugg si na. Musuma ñëw ci làmb di kok kooki di wane yaafus. Damay ñëw yëngal stade ba mu yëngu. Bëre bi jot ma def fulla ak fayda, ndam Yàllaa ko yor. Bu ma ko joxee ma jël, ñàkk Yàllaa ko yor, bu ma ko joxee ma jël. Waaye lu war ci bis moom, dama koy def ba mu mat sëkk.
Waaw. Ginnaaw sa defet, ëllëgu Sokh ci biir làmb lan la?
Dara lu dul gëm ni tey damay nekk champion. Te tey laa ko gën a gëm. Barki Maam Serap Fall.
Keroog jël nañ ki nga xam ne mooy Zarko. Am na kàddu yu mu yëkkati. Nee na promoteur bi ñu koy woo pour sa diggante ak moom, mais am na njort ni yow combat boobu doo ko jël ndax sa staff du la ko digal.
Non, garaawul loolu moom Zarko maa ngi koy dégg muy wax rek. Mais gis nga fii làmb daa tollootul ci ay xasante. Tollootul ci ay kii moo def lii, kii moo def lële. Def na ay preuve am. Tegale na ay victoire am, maa ngi koy ñaanal victoire yooyu jikko. Moom champion la. Bëri na ak mbër yoo xam ne man bëréew ma ak ñoom. Moo ma gën a nekk champion fuuf. Tey bu wëlbatiku woo taxaw di wax ci Sokh, moom dafa am comportement bu mu war a waxee ci Sokh. Comprendre nga? Mais Nekk fii tey di xiiroo ko ŋaayoo, loolu amatul ci làmb.
Est-ce que nekkul dafa bëgg tamit combat bi taxaw?
Mooy bu bëggee combat bi taxaw, du noonu la war a taxawee, ndax tey taxaw di wax ak nit ki de n'importe quoi taxul seen ngeen bëre yéen ñaar. Bu doon loolu la, kon man Balla Gaye laay toog fii di ko xas, di ko yàq lu nekk, promoteur yi ñëw pour est-ce que promoteur dina ko tëgg? Wala ma toog fii di yàq Modou Lo musiba, daa tax ma bëreeg Modou Lo? Non, non, mais nay rafet.
Mais ku la seet si jox la sa avance moom, di nga ko jël?
Waaw, parce que champion la. Amul benn problème. Bu staff bi d'accord rek pour mu bëreeg moom, ba ñu maa bëreeg moom, ndax defuma ci làmb lu Zarko deful. Champion la, ndaanaan la, maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm. Di ko xamal ni ko xam nga làmb am na niveau boo xam ne dafa dépassé, nekkatul ay affaire toog ci média di wax ci nit ki de n'importe quoi, parce que ñun ñëpp ay responsable lañ. Ñun ñëpp ay magum jëmm lañ, ñun ñëpp ko ci nekk am nga famille. Te tey ñaanuñu Yàlla toog ci télé di wax lu ñu kenn di xeebee, mbaa ñuy wax loo xam ne nit da koy dégg ni Sokh lu tax muy wax li Zarko. Man de du ma ko def. Waaw, mais moom na xam ni moom champion la. Bëre ku nekk ci làmb jomb ko. Mais ay wax taxul nga bëre kenn. Moom teg na ay preuve am yu war a tax mu bëre ku ne ci làmb. Sokh gën a tuuti ci ñi Zarko war a bëreel. Waaw, bu staff bi d'accord rek. Man garaawul, amul problème.
Nga jël ko.
Garaawul, amul benn problème.
Lan nga bëggoon wax te laajuma la ko?
Non, loo ma bëgg a wax te laajoo ma ko mooy di gërëmaat waa àdduna. Du ma gërëm sax waa Pikine kese. Ndax bis bii nii ñëpp ma si jàppale. Ñëpp ñoo ma ci taxaw, wallaahi. Ñëpp, ñëpp, ñëpp. Lii nii dama gën a amaat espoir ci sama bopp. Dama gën a gëmaat sama bopp. Dama gën a gëmaat ni man erreur waratuma ci àdduna. Parce que keroog gis naa ay xale yu ndaw, barki Alxuraan, yoo xam ne xola condamné lañ daajoon di dajale paas di xaar combat bi. Depuis que ma def open press. Comprendre nga? Kon loolu gis naa ay nit ñu xëm ci stade bi. Gis naa ay nit yu sapeur di wàccee ngir Sokh.
Tamit ku ci ñàkk bakkanam ci doom.
Te billaay wallaay taalaay, gis koo xam ne tey ndogal dal na ko ci biir stade bi. Te suñu frère la ñun ñëpp, di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm. Suñu borom taxawu ko ci àjjana firdawsiya, barki Alxuraani karim. Parce que tamit loolu yombul, loolu dañ ko daan dégg ci ay journée yu mag a mag a mag a mag, ngay gis ay nit yuy xëm, ay Eumeu Sène Balla Gaye, ay Modou Lo Balla Gaye, ay nit yoo xam duñu attan pression bi. Kon Sokh bu demee ba toll niveau boobu noonu di bëri, ngay gis sapeur di jaabante, di daw, di yëkkati ay nit, di wàccee, di yóbbu. Ñu daan ma, ma gis ay kilifa yu saalit. Xam nga. Kon loolu sant Yàlla la. Te dañ ci war a gën a góorgóorluwaat, xam ne ñun tey war nañoo mën a nekk lu nekk. Te gëm nañ ko démb, tey soog a ñëw. Xëy na nag làmb keroog bi dafa am benn signe bu mu ñu wonaat rek.
Signe bu leen wanaat.
Waaw, loolu la rek, te dinañ ci gën a góorgóorlu nag. Dinañ ci gën a góorgóorlu, incha Allah.
Sokh, kon bëgg naa ci yow.
Jaajëf, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax tamit.
Ndewoy, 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.